Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim ne: man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasaadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisam bu wér ne: ana bari'un min alqaatil wa in kaana almaqtuulu kaafira. Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy wax ci laaya bi ne képp koo xam ne nii dafa rey bakkan, bakkan doomu aadama, dafa faat bakkanu doomu aadama, ca faat googee mu faat ko, du jaagee ni dafa faat bakkan moo tax ñu faat ko. Bu fekkente ne nag dafa faat bakkan moo tax ñu faat ko, loola taxul ñuy wax, loola yoon la. Wala bokk dafa faat bakkan te fekk bakkan boobu deful ak yàq ci kaw suuf gu jar ñu faat ko. Kon mu mel ne bakkanu doomu aadama ñaar rekk mooy tax ñu faat ko, mooy mu faat bakkan moom, bakkan bu faat bakkan moom ci lu dul lu teguwul ci yoon, kooka dañoo war a faat bakkanam. Waaye am naa tam dayoob yàq goo xam ne nii ku ko def ci àdduna, kookaatam dañoo war a faat bakkanam. Waaye lu dul ñaar yooyu nag, ku ci faat bakkan, Yàlla nee na yaa ngi mel ne nit ñépp nga faat seeni bakkan. Faatoo benn bakkan, waaye nit ñépp nga faat seeni bakkan. Kon loolu lu rëy a rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne nii faat nga bakkan, man day set naa wecc ci yow, joteetuma ak yow dara, donte bakkan boobee nga faat dafa nekk bakkanub yéefar, nee na joteetuma ak yow dara, demal ma dem, bokkatuñ fuñ jëm. Kon bakkan yi daa mel ne juróom la. Am na lu ñuy wax bakkanu jullit ku gëm Yàlla, kooku bakkanam araam na, mooy gën a foor ci bakkan yi. Ba ca tegu am na bakkanu ku ñuy wax zimmi yi. Zimmi yi Mooy ki nga xam ne dafay dund ci biir état islamique, dib yahudi wala muy ab nasraani wala muy ab majoosi, waaye ci kaw muy joxe lii ñuy wax jizya, muy façon lempo boo xam ne ni dañ koy jox état islamique mu taxaw ci ñoom azaka. Azaka ja jullit bay génnee ci alalam, ñoom jizya la ñu joxe. Bakkan boobu moo ci tegu, moom ci biir état islamique lay dund. Juróom ñetteelu bakkan bi mooy naf, mooy almuahad. Kooku dañoo am ak moom accord, waaye dundul ci biir état islamique, feneen lay dund foo xam ne nii nekkul état islamique, waaye am nañu ak moom accord yoo xam ne nii duñ ko xeex, duñu xeex. Bakkan boobu mooy troisième, moo ñëw ci troisième position. Maanaam bu fekkente ne dañoo siñanteeg ay réew ay accord yoo xam ne nii dafa jëm ci wàllu militaire, duñu xeexante ci sunu biir, dañoo am alliance bu ñu def ci suñu digganteeg ñoom, ñooñee kenn du rey kenn ca ñoom. Ñeenteelu bakkan bi mooy bakkan bi nga xam ne moom accord bi ñu def ak moom suñu digganteeg moom la rek, waaye du suñu digganteeg état. Moom itam nekk, waaye mu dikk nag moom di dund ci biir état islamique ab diggante rek. Kooku moom la ñuy tuddee al mustamin. Mooy ñooñi nga xam ne day ñaan visa ci jamono ji, dafa ñaan visa, ñu may ko visa mu dugg. Kooku kenn sañu koo rey, kenn sañu te def ko dara, ndax ñoo ko dugal. Moo xam li ko fi andi nag commerce ko fi andi wala dara, wala sax dafa bëgg a dikk ba ngir xam jullit ñi nan la ñuy dundee, ba xam moom diine ji dana ko convaincre wala du ko convaincre. Moo tax mo wa in ahadum min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah. Bu kenn ci mushrikin yi ñiy bokkaale yéefar yi, bu fekkente ni dañoo ne dañoo bëgg a ñëw ci biir état islamique ngir xam jullit ñi nañ la ñuy dunde ak ngir ñu xam Yàlla diineem ji lu mu wax, bu baabaa na ngeen ko may mu dugg. Kooka kenn sëñ te laal bakkanam. Ñeenti bakkan a ngi noonu yoo xam ne ni noonu ma ko toftalee lañ gën a foorantee, waaye kenn du ci laal benn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne set naa ci ku rey bakkan, donte bakkan ba mu rey dafa nekk ab yéefar. Waaw, xam nga bu njëkk bi moom mu'min du yéefar, waaye muahad zimmi yéefar la, muahad yéefar ya, mustamin yéefar la. Mu des nag benn bakkan rek, mooy bakkan bi nga xam ne dafa nekk, moom la ñuy wax nafsul harbi, ki nga xam ne moom dafa nekk ci état boo xam ne nii moo état islamique dañuy jàmmarloo, ñu nekk ci état de guerre, ñoom ñaari état yi. Bakkan boobu dong mooy bakkan bi nga xam ne yeyoo nañu rey ko. Mbokk yi, l'islam dafa dikk ngir aar juróomi yëf, am ñu ko def juróom benn. L'islam dafa dikk ngir aar diine, ngir aar diine. Kon lépp luy amal diine, ke mooy ibaadaat yépp, lépp loo xam ne nii day tax diine taxaw, loola dañ ko war a def. Waaye lépp loo xam ne nii dafay jële diine itam nag, loola des ko war a bàyyi. Mooy dañ koy wattu min naaxiyatil wujud wa min naaxiyatil adam. Lépp luy tax diine am, loola dañ ko war a def. Lépp loo xam ne nii day tax mu ñàkk, loola dañ ko war a ba. Loolu moo tax lu mel ne xaddu ridda, nit ki bu duggee ci lislaam ba noppi génn ca, Bu boobaa dañ koy rey. Loolu ngir xifzu diin la, ngir wattu diine. Waaye itam gis ngeen ne jihaat dañ koy def, di ca joxe bakkan, di ca joxe alal ngir wattu diine. Kon diine moo ne ci kaw. Nit ki diineem da ko war a jaral lu ne, lu mënti doon rek sa diine na la ko gënal. Moo tax danañu saluer Idrissa Gana Gueye moomu ci li mu def, taxawaay boobu mu am. Ñu ne ko dangay sol maillot boo xam ne nii day amee raaya góor jigéen ñi, mu ne duma ko def. Jiital diineem, coow la ne gur, ñun ñépp di ca wax, ba ca président de la république, ba ca fédération de football bi nga xam ne mooy saytu mbirum football ca Europe ak ca France, ñoom ñépp ñu taxaw ne kii ab homophobe la, dafa bañ góor jigéen ñi, da leen a bañ. Moo yey bañ leen, ndax diine moo leen bañ lool, moo wax, moo tax, moo ko sant mu bañ leen. Lakum diinukum waliya diin. Am ngeen seen diine ju bon, ma yor sama diine ju baax. Téye leen seen diine ju bon, ca bàyyi ma ak sama diine ju baax. Ca na ngeen xam ne du yàgg, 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 yàgg ba ma jaamu li ngeen di jaamu, ndax imaan moo ma koy tere. Waaye yéen itam du yàgg, du yàgg, yàgg ba ngeen jaamu li may jaamu, ndax kufru moo dox seen digganteeg loolu. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, loola lay firi ba ne lakum diinukum waliya diin. Kon kooku def na lu rëy a rëy. Loola tam lim def, li muy wone mooy ne préparé woon nañ ko laata muy dem foofa. Waaw, préparé nañ ko ci wàllu diine. Suñ ko préparé wul woon du def loola, ndax loola kat mën na koo xañ lu baree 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 bare. Mooy mën na koo xañ salaire ba muy am, ku nekk xam na ko. Ñii ngi naan 250 millions, ñii naan 350 millions. Lu mu ci mën a doon bari na. Ca xam na ni lii mu def mën na koo xañ, waaye diineem jaral na ko. Ab jullit noonu la war a mel. Naka moom ko ñoo ko kooku boo ko comparé ak gaa yi nekk ci Assemblée nationale ngir bëgg a satisfaire góor jigéen ñi ci monde bi, tax ñu defa ni seeni intérêt mën naa màbb ba ñu yët leen loi boo xam ne nii dafa war a criminaliser, dafa war a condamner góor jigéen, ñu ne duñ ko wate. Boo ko comparé ak ñooñu day dana doy waar lool. Da nga xam ne préparation nit ki ci wàllu diine am na solo lool. Waaye boo ko comparé woon itam ak ñii nga xam ne ña ngay dem Dubaay tey, ñu leen di yóbbu, muy crise boobu nga am, ñeen ñëpp ngeen dégg ko. Ay jigéen fii 40, ñu mat 40 ay sénégalaises, ñu yóbbu leen Dubaay, ay nit ñu bon di leen defloo jëf yu bon ngir alal. Boo xoolee loola tam da nga xam ne kii li mu def lu rëy lu rëy rëy la. Kon diine mi ngi noonu, l'islam dafa ñëw ngir sàmm ko. Waaye mu ñëw itam ngir sàmm bakkan, ca moo ñu tax a jóg. Sàmm gi mu sàmm bakkan ci la defee ne ku rey dañ laa war a rey. Qisaas fa yamtoo dafa war a am. Bakkan ku ko fi jële dañ fee war a jële sa bakkan. Ca loolu suñ ko defoon léegi ñu gis sécurité mu mat ci réew mi carrément. Waaye ne da ngay abolir peine de mort, ca aboliroo crime de mort, loolu yëfi caaxaan la. Waaw, ne nit ñi rey leen, sañ ngeen a rey, waaye ku rey nag kenn sañatu koo rey. Loolu waxi caaxaan rek la. Ca weddi li Yàlla wax la, walakum fil qisaasi xayaa. Yàlla nee na bu ngeen doxalee lii ma wax Te mooy ku rey ñu rey la. Da ngeen gis ne seen société bi dana daal di dund léegi, ay rey yu bari dana fi jóge. Ñu bañ. Kon bakkan a ngi noonu, dañ koo war a aar. Lislaam dikk ngir aar xel, ndax doomu aadama ju àndul ak xelam dootu nekk doomu aadama, ab dof lay doon, mala lay doon. Looloo tax boo naanee sàngara am lum la teg, mbugal mum la teg moo xam ne Yàlla moo ko wax. Niki noonu soo jëfandikoo ay dorog ak yu ma xamul. Lislaam dikk ngir aar nasab, muy askan, ndax nit ñi bu ñu demoon ba nga xam ne ay askan nekk nu fi, ñu mel ne bàyyi ma yi, kenn xamul sa ndey, kenn xamul sa baay, bu boobaa société dootu mën a taxaw. Looloo tax mu andi ci aar ko, aar aar askan, mu araamal zina, def xaddu zina, ku def ku njaaloo ñu teg la lañ lay teg. Waaye aar maal, alal, ndax alal itam, alal dund gu amul alal du taxaw. Mu aar alal, daa di koy bokk ca lam ko gën a aare mooy ne ku sàcc ñu dagg sab loxo, ak yeneen aarin yu bari nag. Waxtu wee mëtewul lu ci nekk aar na ko ci min naaxiyatil wujud wa min naaxiyatil adam. Waaye loolu mu ne su koo faram fàcc ci xutba. Def xaddus sariqa, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Loolu de buñ ko taxawaloon, réew yi ñu ko taxawal day, réew yi ñu ko taxawal, dama ne la boo fa yoree sa alal fu la neex teg ko dem, dem, boo dikkee fekkaat ko fa. Loo rot lee tam boo demee fa ñuy dajale yu rot ya, boo demee da nga ko fa fekk. Man loolu dund naa ko. Kon ñu bañ ne loolu hamajiya la, loolu du yëfi nit. Yàlla bind doomu aadama ne na ngeen ko attee nii, ngeen ne loolu du atteem nit, du yëf, du ak nite, di wut leneen lu ngeen ko attee. Bu ko defee nag sàcc yi ñoom di rey, waaw xanaa rey googu ñuy def ñoom ak nite la. Bi ka juróom-benneel ci lenn ci boroom xam-xam yi, ñenn ñi dañ ko dugal ci nasab, am ñu ko ber, mooy li ñuy wax honneur, al ird. Kookoo tam Yàlla aar na ko ci xaddul qazf. Benn rek ci dama cee tudd ci benn yim ko aare. Képp koo xam ne ni dangaa diffamé kenn doomu aadama, jiiñ ko loo xam ne nii saxul, bu boobaa danañ am mbugal mu ñu teg ci sa kaw. Kon juróom yaa ngi noonu wala juróom benn yoo xam ne nii lislaam li muy digle lépp ak li muy tere yépp ci yooyu rekk lay dellu, amul ci leneen lu muy dellu. Bi ñu yitteel nag tey mooy bakkanu doomu aadama, ndax kat gis nañ ne fan yii rey gi bari na ci réew mi lool. Bakkanu doomu aadama mu yomb na lool léegi, mook bakkanu ganaar wala bakkanu am xar ñooyam ci yomb goo xam ne ñu ngi koy faat ci anam yu yomb. Loolu nag mu bari lool. Loolu nag war nañ cee fàttali bu baax a baax doomu aadama moom i nga xam ne sunu boroom da koo teral, sunu boroom da koo teral ne wala qad karram naa bani aadama. Yàlla nee na man maa teral doomu aadama, yow nga bëgg koo doyadil, di ko rey, di ko faat, di ko jalgati. Doomu aadama moom yi nga xam ne sunu boroom da koo indi fii ci suuf ngir mu dundal suuf. Inni jaailun fil ardi xalifa, damay def ci suuf ab xalifa boo xam ne dafay ñëw ngir dundal suuf. Te dundal suuf mooy fexe ba dundal bakkanu doomu aadama yi, bañ a jalgati doomu aadama, bañ a tuur deret. Nga di kooki yow nga dikk di tuur deret, di faat doomu aadama. Loolu muy lu garaaw, tuur deret dafa garaaw. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na awwalu ma yuqda fiihi Bayna al xalaa'iq mooy addima, deret, tur deret la Yàlla di jëkka atte ci li dox ci diggante doomu aadama yi. Tooñaa nga yépp yi nekk ci diggante doomu aadama yi, ya ca Yàlla di jëkk, dossier ba ca Yàlla di jëkk a génnee mooy dossier ku rey nit, ku tuur deret. Doomu aadama moomu nga xam ne ci teral gi ko sunu borom teral, ci teral gi mu ko teral la sante malaaka yi ne leen sujootal leen ko, sujootu warma. Wa id qulna lil malaikati isjudu li aadam. Yow ka malaaka yi di sujootal ngir warmaal ko, ngir teral ko, yow nga ne dama koy faat. Yow day ku gàttum xel nga. Kon teraanga jooju jong mu def Yàlla defal doomu aadama waroon naa mën a dox diggante nit ki ci muy faat doomu aadama. Waaye yemul ci teraanga jooju, waaye daf koo tere ci anam gu leer nañ ne wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bilxaq. Bu leen di rey bakkan boo xam ne nii Yàlla da koo wormaal, Yàlla da koo aar lu dul ci dëgg. Ci dëgg gi mooy mu mel ne dafa rey bakkan ñu war koo rey. Ci dëgg gi mooy dafa def ci kaw suuf aw njombe woo xam ne nii mën naa yàqal doomu aadama yépp, comme ñi nga xam ne dañuy nekk ci àll bi di àddu kalpe nit ñi, ñooñu mën nañ leen a rey ndax yàq gi ñuy def ci kaw suuf. Waaye ñu dul ñooñu bu leen leen laal. Dellu wax ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, bu leen rey seen bopp. Gis nga nit ki bu reyee moroomam boppam la rey, ndax yaa ngi def luy tax saw xeet jeex, ca bu saw xeet jeexee nga jeex. Kon Yàlla nee na bu leen rey seen bopp. Xam nga nit ki waxuñu ne mu rey seen bopp mooy mu xaru, déedéet, mooy mu rey keneen. Bu reyee keneen mel na ni dafa rey boppam. Loolu kon tere googu rek jaroon na doomu aadama ak lu mu mënti doon mu bañ a xalaat naan day rey bakkan, ak la ko poussé nag lu mu mënti doon. Ndax bakkan kat moo tegu ci diine. Mën nañoo faat bakkan ngir diine, waaye amul lenn leneen loo xam ne ni dañ koy faat, dañuy faat bakkan ngir loola. Ci juróom yooyu ma tuddoon, bakkan nag mën nañ koo faat ngir diine, moo tax ñuy jihaad. Boo jëlee nag yooyu nga xam ne ñu ngi ci ron bakkan, alal lu mel ne alal tax ngay faat bakkan yow, fekk bakkan boo xam ne nii bakkan bu deful dara la, rëyul bakkan, deful ak yàq ci kaw suuf, nga rey ko, ñu laaj la nga ni parce que dama am ngénte loo xam ne nii mënuma koo ñàkk ngénte, alal nga jiital. Xoolal googu woyof, xoolal googu mbon, ngénte loo bëgg ngénte tax nga faat bakkanu doomu aadama. Loolu doy na waar. Bakkan ba tey ci li tax ñu war koo aar, Yàlla dafa réyal lool bakkan, bakkaaru rey bakkan, bakkaaru faat bakkan, Yàlla réyal na ko lool. Ca yaakaar naa li ma ubbee woon rek doy na ci sëkk. Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala nnaasa jamia. Benn bakkan képp nga rey, mu Yàlla ne la mi ngi mel ne yaa ngi jàpp doomu aadama yépp nga rey leen. Waaw, ba tey mu dellu wax ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Ku rey ab jullit ca tey ko, kooku nee na ak payam ëllëg buñ koy fay sawara rek, jahannama rek lay doon. Xaalidan fiiha, ca dafay sax, du fa jóge, du génn. Même bu amee ñuy dugg àjja sawara ëllëg ñu mbugal leen fa ba seen mbugal mat ñu génnee leen, waaye bakkan bi kii nga xam ne dafa faatoon bakkan moom kenn du ko génne. Xaalidan fiiha, Ca du ca yem, wa ghadiba allahu alayhi, Yàlla mere nag ca merum Yàlla moo gën a metti sax mbugal ca biir sawara. Wa ghadiba allahu alayhi wa laanahu, Yàlla dàq na ko ci yërmandeem. Xoolal mbugal yu bari yim ko tegal. Wa aadda lahu azaban azima, mu xarul ko, faggul ko am mbugal mu rëy. Rey bakkan a ngi noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu zanbin asa allahu an yaxfirahu illa man qatala nafsan, illa man kaana mushrikan aw man qatala muminan mutaamida. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu zanbin asa allahu an yaxfira, bekkaar boo mën a gis rek amaana Yàlla dana ko jéggale, ba mu des nag illa man kaana mushrikan, ki nga xam ne dafa bokkaale ba xëy dee, ba xëy faatu, aw man qatala muminan mutaamida, wala ki nga xam ne dafa rey ab jullit ca tey ko, ca tuubul loolu ba xëy dee. Ñooñu Yàlla du leen jéggal. Bàkkaar bu dul booba nag mën na koo jéggale. Kon rey bakkan ca tey ko, ca ñàkk koo tuub ba xëy dee, kooku ak fayam jahannam rek. Mbokk yi, bakkan a ngi noonu ak màggaay a ngi noonu nu ñi nga xam ne dañ koo doya dal ba di ko faat ci ay sabab yu amul solo, yooyu ñooñu nañu dellu si, nañu xool seen bopp. Waaye ñi nga xam ne tam ñoo yor nguur, ñi nga xam ne tam ñoo yor sañ-sañ, nañu yokk sécurité bu réew mi. Waaye tam jullit ñi nañu fexe ba xam ne dañoo war a woote ñoom ñëpp ci dellu ci li nga xam ne Yàlla moom la santaane akub yonentam, ci aar li nga xam ne mooy bakkan, ci aar li nga xam ne mooy diine, ci aar li nga xam ne mooy alal, ci aar li nga xam ne mooy askan, ci aar li nga xam ne mooy honneur. Nañu dellu ci li Yàlla wax, buñ ci delloo rek jàmm rek ak mooy am ak salaam. Ñu dellu si ci aar bakkan googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ab jullit du doñ di am génnuwaay. Laa yazaalu al abdul mumin fi fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Li fekk jullit yu réyagul bakkan mi ngi am génnuwaay ci diine. Bis bu reyee bakkan nag ak yaatoom ci biir diine moom yaatu ga yaatu dootu ci am ak yaatu moom ci biir diine, ndax bu ñu ko jàppee danañ ko rey, buñ ko jàppul itam dana ànd ak loo xam ne nii dana xam ne lii mu àndal moom yaatootul. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Dellu wax ne man qatala nafsan muahadan lam yarix raihata aljanna wa inna riixaha la tuujadu min arbaina min masirati arbaina xarifa. Am ñu foo xam ne ni sabiina la wax, am foo xam ne ni sax alfu la wax. Nee na képp koo xam ne dangaa rey bakkan boo xam ne nii accord dox dafa bokk ci am réew moo xam ne nii accord dafa dox suñu digganteeg ñoom, nga rey ko, xam ngeen ni ko yëfal. Nee na xetuk àjjana du ko xeeñ. Ca xetuk àjjana kat àgg na ci fooraay ne nee na boo ko dànde woon doxub 40 at, fee mu wax ne doxub 70 at wala jëkk doxub 1000 at, loolu lépp mi ngi dellu ci nit ki li mu def ak danger ba ak na mu toll. Nee na ki def loolu xetuk àjjana du ko xeeñ ci distance bu toll noonu. Kon mooy ne dana sori àjjana lool, dana sori àjjana lool. Kon mbokk yi, loolu jar na képp koo xam ne ni da ngay xalaat faat doomu aadama bu Xalaat boobee, waxuma la jëf ja, waaye xalaat ba ca boppam nga génnee ko ci sam xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ne: walaw anna ahla alsamaai wal ard ishtaraku fi dami muminin kabbahum llahu azza wa jalla fi nnaar, la kabbahum llahu azza wa jalla fi nnaar. Nee na ahlu sama muy malaaka yi, wal ard muy doomu aadama yeeg li fi nekk yépp ci ay ndundat, bu fekkonte ne dañoo daje ñu faat benn bakkan boo xam ne nii bakkan boobee dafa gëm Yàlla, nee na Yàlla dana leen boole ñoom ñépp, malaaka yaag doomu aadama yaag jinne yaag ñoom ñépp dana leen boole dugal sawara. Kon loolu bakkan foor na lool. Doomu aadama yi nañ dellu si, nañu xoolaat sunu bopp, nañu delluwaat yar njaboot yi, yar leen ci lislaam, xamal leen ne dund gii dañ fee jaar rekk, dañuy dem. Wuute wu ñoo koo xam ne nii ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da waxe, dangaa romb ak ker rek di ca féexlu, ker ga boo fa bawul ker ga, ker ga bala fa addunaa ngoog. Nañu xam ne ku jàpp da benn nga bàyyi ko wala mu bala fi rek. Waaw, kon nag jëru ko. Nañu yar bakkan yi, nañu dellu ci diine, nañu dellu ci njàngaleem alquran, nañu dellu ci njàngaleem sunna. Kilifa yi nañ dox ci loolu, kilifa yi diine yi, kilifa yi aada yi, ñépp nañ dox ci loolu. Bu ñu bëggee jàmm, bu ñu bëggee sécurité ci sunu réew, nañ def loolu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Yal nañu Yàlla aar sunuy bakkan, aar mboolem xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëf yu bon yii. Yal na leen ci aar, aar ci bépp jullit. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.